Wone seen détermination xeex lépp luy instrumentalisation justice, lépp luy liquidation en série d'adversaires politiques boo xamante ne régime président Macky Sall bu mu fi nekkee ba léegi loolu la ñu jàng, loolu la ñu tàmm. Kon gàcce ngalaama askanu Sénégal, gàcce ngalaama patriotes yi nga xamante ne seen taxawaay ci bés boobu rafet na. Ni ma ko waxee sànq, dañu ci doon ñaanal di rendre hommage ñi daanu ci yoonu xeexu démocratie Sénégal pour mu continuer taxaw, doonte ñu ngi def lépp ci régime Macky Sall pour salfaañee ko. Ñu jël ci place boobu nga xamante ne symbole la, ndax 6 octobre 2018 la ñu defoon suñu meeting foofu. Ki nga xamante ne moo nekkoon responsable organisation bi di soxna Mariama Sagna, yal na ko Yàlla yërëm te xaare ko aljana, ay samba booy topp ko, jéem ko sàkku, jaare fa xoj ko ba mu dee. 2018, 6 octobre 2018. Kan la fekk mu nekk procureur de la République? Nañu fàttali Sénégal ne sëñ Bassirou Gueye mii jàkkaarloog askan wi tey di lox, kenn xameewu ko, mënul xam lu mu wax mu ànd ak tey ak dal, ba mu soxla ne dama ànd ak xaal, dama ànd ak dal. Xaal àndut ak dal. Ku ànd ak xaal te dal, boo koy wax xamuloo li nga nekke. Waaye xaal da ngay nekk ci xaal wala nga dal nga nekk ci dal, mais nekk ci ànd ak xaal nekk ci dal, ku tourmenté rek mooy wax waxu kasaw kasaw yooyu, te looloo ko dal. Ku ne gis na ko tey, xam ne kii doomu aadama la boo xamante ne nelawam yàqu na, ndax conscience am mu ngi koy topp. Te yaakaar naa ne excès de zèle bu mu wone ci dossier Adji Sarr ci bu mu fi nekkee procureur de la République, ak tekk tekkaaral bu mu àndal ci dossier Mariama Sall, Mariama Sagna, suñu rassemblement bii ñu ko doon defalee hommage, am na lu mu yëkkatiwaat ci xelam ba perturbé ko. Kon li ñu bëggoon rek fàttali Sénégal yi mooy le 22 avril 2013 la ñu def sëñ Bassirou Gueye procureur de la République ba le 22 novembre 2021. Kon mbirum Mariama Sagna bu muy xew fii la ko fekk, ba bu muy dem fii la ko fekk, te taxul mu gaawantu ci gaawantu gu mu doon ànd ak instruction dossier Sweet Beauté bi nga xamante ne en 72 heures fexe nañ ba yëkkati malaanu kiiraayu président Ousmane Sonko. Mais kan mooy sëñ Bassirou Gueye? Kon mooy ki nga xamante ne ci dossier bi nga xamante ne suñu militant bu ñu siif rey ko, dafa toog tekk tekkaaral. Beneen dossier boo xamante ne Sénégal yi yépp xam nañ ne waxu kasaw kasaw la, waxu tooñ, yëfu tooñ la, yëfu maa tey la, complot boo xamante ne ñëpp la ci kanam ñëpp la ne fang fangaaral. Sëñ Bassirou Gueye moom moo doon wax ak Sénégalais yi tey, bëgg Sénégalais am lu ñu ko jàppal. May fàttaliwaat beneen dossier, parce que bu ma nekkee di leen lim sax day bari. Yéen a ngi fàttalikoo affaire 94 milliards bi nga xamante ne président Ousmane Sonko, gannaaw bu mu ci defee liggéey bu mucc ay bu mu ci def, moo ko jël jéebal ko IGE, jéebal ko procureur de la République muy Bassirou Gueye mii, jéebal ko OFNAC. OFNAC, dégg ngeen ñuy wax ne couleur yi sax couleur Pastef la. Kon OFNAC boobu bi sëñ Bassirou Gueye génnee ne ñun dañu enquête 8 mois, moom tamit dafay toog enquête 8 mois. Enquête am sottiwul ba enquête OFNAC sotti, ba OFNAC jéebal ko rapport bi 2019. Ñu ne li président Ousmane Sonko doon wax yépp ci ñu doon jéemal luubal 94 milliards suñu xaalis ñun Sénégalais yi yépp dëgg la, et que dañu war a jël ñoom Mamour Diallo ak ñu mu ci àndal yóbbu leen ci yoon. Sëñ Bassirou Gueye defu ci dara. Kon bu ma taxawoon ci ñaari dossier yooyu rek, ngeen xam ne ku doon wax ak Sénégalais yi Bu dee conscience moo koy topp di ko dàqe ba mu yaakaar ne mën na taxaw ci kanamu Sénégalais yi wax leen lu leen neex ñu jàppal ko ko, nax na boppam. Moo tax bu ngeen seetloo communication di ngeen ci remarqué ñaar. Ñaata yoon la wax ne ñëwuma fi pour charger, ñëwuma fi pour charger? Ñaata yoon la ko wax ci conférence de presse am? Loolu mooy lu mu ñu bëgg a nëbb, waaye xelam a ngi koy génne ne dafa ñëw pour charger. Yàlla def nag bu muy charger yëpp, lu mu taqal boppam moo ëpp. Beneen bi mooy rapport d'enquête interne gendarmerie bi, dinaa ci ñëwaat léegi. Jéem na koo jéem a soofantal ba jékki-jékki sax ne wóoru ko sax ndax rapport bi am na. Wax ne dem ba ca biir mu wax ne rapport bi sax yéen a ko jox solo ak président Ousmane Sonko, waaye amul solo ci enquête bi. Loolu kuy préparer opinion bi pour bu rapport bi génnee, opinion bi bañ a xam lan la def ci biir dossier bi, moo tax mu ne rapport bi amul importance. Mais rapport boo xam ne wóoru la ndax am na, nga ne bu fekkee ne am na, supposons que am na, nga yow yaa dem duggaat ci rapport boobu di wax li rapport bi wax, li fa commandant Abdou Mbengue wax, li capitaine Touré wax. Bu rapport bi amul kay, yow amoo ko. Waaye ne rapport bi wóoru na ndax am na, di dugg ci rapport bi di xuus di wax li di wax nga xam ko, li di waxul nga xam ko. Kon bu ñu de toppaatee moom lu mu wax, dafa ñëw di miim njëkk a wax ne mosul woon jóg pour arrêter président Ousmane Sonko. Waaw, Sénégalais yi ndax dañoo fàtte ne que président Ousmane Sonko ñu ngi ko convoqué woon le 8 février 2021. Le 7 mu def conférence de presse, moom Serigne Bassirou Gueye fàttali na ko ne du dem wuyu ji tant que yëkkatinu malaanu kiiraay muy immunité parlementaire am, ne bés buñ ko yëkkatee dina dem wuyu ji. Waaw, bu mu waxee loolu, sénégalais yi ne ñun sax dañuy ñëw sa kër pour ñu respecter sa droit, respecter sa immunité parlementaire bi nga xamante ne ñun askanu Sénégal ñoo la ko jox. Benn fan la ñu mujjee? Du yëkkati nañu maalaanu kiiraayam. Lu tax defuñu ko woon avant ñu koy convoqué? Kon biñ ko defee door di koy convoqué waat, xamoon nañu lu ñu def ñoo ko tey. Biñ ko doon convoqué te yëkkati nañu maalaanu kiiraay, mu ne leen yëkkati leen sama maalaanu kiiraay balaa ngeen mooy convoqué, ñu delluwaat yëkkati ko. Loolu mooy wane ne ñoom xamoon nañu ne que dañu war a yëkkati maalaanu kiiraayam laata ñu koy convoqué. Lu tax defu ko woon avant? Première violation. Deuxième violation bi nga xamee ne da nga ko war a def, borom ne tant que defu leen ko duma dem wuyu ji. Loo xëyee andi fa ay policier ba mu fees del, ñiy sànni ay grenade lacrymogène ba koy sànni ci biir këru jàmbur. Bu nekkee ñëw woon pour arrêter ko, lu tax nga def loolu? Bu mu la waxee ne kay du yëkkati leen maalaanu kiiraayam, nga xam ne di nga koy yëkkati, mais jour buñ ko convoqué, looy uti këram ak ay camion gendarme, ay policier di fa sànni ay grenade lacrymogène ba première émeute foofu lañ juddoo, muy responsabilité moom. Kon bu waxee ne du ko woon arrêté, askanu Sénégal moo ci amul, waaye loolu moo nekkoon pexem. Lu koy firnde mooy bi président Sonko toogee ba ñu yëkkati malaanu kiiraayam ci 48 heures xaw ma 72 heures, mu ne damay dem wuyu ji convocation bi. Ñu jëm ko xalal yoon, bëgg ko jaarloo foo xamante ne ay nervi kese fa nekkoon, ñu bañ ne ko bu fa jaar. Moom mu ne kenn du ko xalal fu mu jaar. Mais arrêté station bu ñu bëggoon arrêté woon nañu ko. Buñ ko arrêté, lu ñu ko jiiñ? Trouble à l'ordre public, participation à une manifestation non autorisée. Citoyen sénégalais buy dem wuyu ji yoon, yow xaar ko ci heure bi nga ko convoqué, mais du yow yaa koy ne fii ngay jaar wala fee ngay jaar wala heure bii nga fay egg. Loolu responsabilité am la. Mais buñ ko arrêté ba pare, arrêté président Ousmane Sonko taxul nga téye ko de. Askanu Sénégal wane na ko. Ñoom ñu ko arrêté woon, ñoom ñoo ko bàyyi. Ñoom ñu defoon barricade ci buntu këram, ñoom mu dee barricade seen bopp ci palais bi. Ñoom ñu ko dem ba yóbbu ko ci biir camp caserne gendarmerie, fa la ko askan bi génnee. Kon arrêté woon ngeen kay, jéem ngeen a arrêté askan wi, tere leen, ngeen forcé arrêté askan gi, jël ko ci seen loxo. Kon boo wax bu président bu procureur waxee ne jógul woon pour arrêter, waxut dëgg. Kon bu amee benn conclusion bu ñuy njëkk a Tiré ci point boobu, ndax daan nañ ko jéem a arrêté. Mooy waaw, jéem ngeen ko arrêté, arrêté ngeen ko sax nag, waaye askan ngee ko jël ci seen loxo. Bi ci tegu muy jéem a mi mooy ex procureur Bassirou Gueye nee na dañ ko jiiñ falsifié PV d'enquête préliminaire gendarmerie, mooy PV d'audition bi. Waaw, ki ko ne yow yaa ko falsifié du président Ousmane Sonko. Président Ousmane Sonko amul maqaam ak déclenché enquête interne ci biir gendarmerie. Loolu seen kilifa bi am sañ-sañ bi moo ko def. Enquête interne bu mu jeexee, mu am rapport. Rapport boobu buñ ci jotee, dañu yaakaaroon du mos a génn, du mos a génn. Bu ngeen gisee lu tax moom procureur Bassirou Gueye di jéem a discréditer capitaine Touré, dinaa ci ñëwaat léegi. Ngeen xam ne moom lu ñu ko waxal moo ko arrangé wul, parce que tantôt capitaine Touré mu jiñ ko dara, tantôt mu ne rapport bi ay agent assermenté ñoo ko def. Capitaine Touré assermenté wul woon. Kon bu waxee ne wóoru ko sax ndax PV bi am na, mais mu ne nañu supposé na am na, moom muy supposé ne PV bi am na ak amul, donc wóoru ko. Moom moo xam ne que moom auditionné wuñ ko ci rapport bi, kon yoonam nekku ci. Mais naka la xamee ne général Moussa Fall auditionné wuñ ko? Bu dee moom wóoru ko ne sax ne rapport bi am na, naka la xamee ne général Moussa Fall auditionné wuñu ko? Te wax na ko ñaari yoon ci biir conférence de presse am. Yow, rapport bi wóoru na am na, nga ne bu dee am na, wóoru ma ne ndax am na, mais yow yaa ngi cité xam kan lañ ci déglu ak kan lañ ci dégluwul ci rapport d'enquête interne du sa yoon. Loolu mooy wane ne xam na ne rapport bi am na, liñ ko ci waxal xam na ne dëgg la, waaye arrangé ko moo tax mu commencé di soofantal rapport bi. Ku ci wax loo xamante ne arrangé na ko, mu ne kooku dafa arrangé wu ko, mu ne kooku dafa feebar. Koo xam ne ya am na wax na loo xamante ne jàpp na lu ko arrangé na, mu ne kooku moo wax dëgg. Loolu du jàll ci boppu Sénégalais yi. Wax na ne président Ousmane Sonko lu mu wax mooy li capitaine Touré wax, waaye du wax lu Abdou, du wax lu commandant Abdou Mbengue wax. Kon moom xam na lu commandant Abdou Mbengue wax. Moom daal xam na kan lañ déglu ci biir gendarmerie ak kan lañ dégluwul ci rapport bi. Xam na kan moo wax lan ak kan moo waxul lan. Bay wax ne ki doon ki deno ki yëgal Sénégalais que rapport d'enquête interne am na et que daf koy setal di taqal ñi nga xam te ne ñoo falsifié PV yi, mu ne non, kooku lu mu wax yëpp dara du ci dëgg. Nee na ci capitaine Touré, parce que li capitaine Touré di wax la jàpp di soofantal. Dafa njëkk a wax ne capitaine Touré mi nga waxam mënul doy kenn, parce que moom gendarmerie daf ko radié ne mënatul nekk gendarme. Mais c'est faux. Dem leen ngeen xool l'acte de radiation de capitaine Touré, ndax da ngeen gis ne gendarmerie moo ko signé. Kan moo ko signé? Du président de la République moo ko signé. Benn yéen ay journalistes yi la, fexe leen ngeen xool lijjanti la décision au conseil de discipline gendarmerie bi, di ngeen xam ne nangu wuñu woon sax ñu radier le capitaine Touré, parce que dañu wax ne que il a honoré la gendarmerie par son comportement ci biir dossier boobu. Kon kooku bu dee moog Bassirou Gueye daf ci am kenn ku téye dignité, capitaine Touré la. Mënul yàq capitaine Touré, mënul soofantal waxam. Te lu muy wax nii yépp mooy jéem a préparer Sénégalais yi ba bu rapport interne bi génnee, parce que lu tax muy wax ne lu tax du génn sax, ñii liir nañ ko, ñii nangam nangam, fa la mujjee ci rapport boo xamante ne wóoru ko ne am na. Fa mu mujjee mooy rapport bi sax lu tax publier wuñ ko, parce que ñii ñu ngi koy liir, ñii am nañu ko, jox nañ ko nangam. Kon rapport bu mu doon soofantal ne amul, dem na ba ca biir mu nangu ne rapport bi am na, gannaaw bu mu ci cité ay passage, gannaaw bu mu xamee kan lañ ci déglu, kan moo ci wax lan, kan moo ci waxul lan. Dama yaakaar ne am na ay boulon yu da waddee ci boppam ba tax na mënatul am benn cohérence. Leneen liñ ci nar a teg mooy dafa ne président Sonko dafa am ay woroo ci waxu Adji Sarr, muy ñett, am six woroo ci waxu président Ousmane Sonko. Mais est-ce que yéen fàttaliku ngeen fi gendarmerie déglu président Ousmane Sonko? Gendarmerie ci rapport d'enquête préliminaire bi déglu président Ousmane Sonko.
Dégluwu ko. Kon réflexion sur les faits bu enquêteur bi def, bu dee relever ay contradiction ci côté partie yi mu déglu kese, notamment la plaignante, la ko mën a def, mais mënu ko def ci koo xamante ne accusé la, dégluwu ko. Voilà moo tax bu mu leen waxee ne dina egg ci six yooyu mu lim ko, seetaanat leen conférence de presse bi, limul dara parce qu'il n'a rien. Kon li wër te wër mooy, gis nga rapport bii nii, du Bassirou Gueye mooy déterminer moment bi rapport bi di génn. Déedéet, day xaar parce que nekkul ci loxoom, amu ci benn sañ-sañ. Waaye li ma wër te wër mooy Sénégalais yi ko nar a liir yépp di ngeen génn ci moom mi jàkkaarloo woon ak yéen di crédibilité, di naan man j'ai fait 20 ans mosoo ma dégg lu ne, déggal nañ ko ko lu ne. Donc bu dee un magistrat modèle, du ci moom lañ koy xool ba jàpp ne moom lu mu wax rek crédit, dañ ko war a jox crédit. Les décisions sont là. OFNAC def ko joxe joxe rapport, joxe joxe rapport, joxe joxe ay rapport ba sonn, amul lenn loo xamante ne diligenté na ko ci. Ba ci 94 milliards yi defu ci dara. Kooku moo bëgg ériger wu en modèle de fonctionnaire bi nga xamante ne fu mu toog li ko ci waroon yépp mu ngi ko doon def. Non, ça passera pas. Parcours am rafetul ci bëtu Sénégalais yi. Moo tax amul lenn lu mu mën a génnee ci ba setal boppam. Li wër te wër mooy ci rapport d'enquête boobu, bu ngeen ko liiree di ngeen gis ne ki lee di que dañ ci wax ci biir que moom première transmission PV d'audition buñ ko jox, lu muy woowee ay remarque di ko soofantal, remarque yooyu ñoo modifier le PV. Donc moom nangu na ne am na PV buñ ko njëkk a jox, mu def ci ay remarque, mais falsification nga yaayo ngoog. Yow jox nañu le PV, fekk woo enquête, PV bi delluwaat ñëwaat ci yow, andi ay photo yoo xamante ne ay photo yu salte la. Ñu ne photo gi askanal ko salon Sweet Beauté, te photo yooyu mënuñoo mosuñoo am lien ak salon Sweet Beauté. Kon yow sa observation lañ jël en compte ak yeneen ak yeneen. Kon moom amul fu mu jaar ba setal boppam. Bu leen fàtte nag que moom li nga xamante ne moom lañ ko tàqal ci rapport d'enquête bii nii interne bi, ne moom la def ci procès verbalu gendarmerie bi, président Ousmane Sonko def ko ci porte plainte. Man bi ma doon déglu conférence de presse am, damaa yaakaaroon ne day génn ne Sénégalais yi tuuma yi muy wax ne dañ ko metti, mu am ay mbokk, am ay njaboot, am ay xarit, ba tax mu génn jàpp ne day setal boppam te taqal boppam la gën a def. Man li ma doon xaar mooy honorabilité boobu ak dignité boobu jaral ko mu bañ a demander benn immunité, privilège immunité. Mu ne justice yëkkati leen bépp malaanu kiiraay bi mu mën a am, ñu atte ma ci wàllum rapport d'enquête gendarmerie bi ndax ma mën a setal sama bopp, parce que affaire bi dafa grave. Il devait raser les murs, dafa waroon di dox ci mbedd mi di laqatu. Tey li ko dal, amul benn magistrat boo xamante ne bi ngay prêter serment ñaan nga Yàlla mu dal la, retrouver wu sur le banc des accusés, war di nekk di setal sa bopp, te nga nekkoon koo xamante ne yow yaa topp ñu bëri. Am na ñu bëri ñoo xamante ne moo leen mandat de dépôt, ñu ngi ci kaso tëdd di xaar seen atte. Moom moo mujjee ñëw taxaw ci kanamu caméra yi di jéem a setal boppam, te amul kenn koo xamante ne jox na ko une once de crédit, parce que lu mu wax amul benn cohérence, te tous les faits le démentent. Lu mu wax yépp boo ko toppaatee moom day weddi boppam, gën a dugalaat boppam. Looloo ko Yàlla, loolu la ko Yàlla natoo ci ngoonam tey jii nii. Moo tax ñu ne lii duñ ko fanaanal, parce que ñun dañ ci toll foo xamante ne gat sa gat sa conférence de presse 17 heures, conférence de presse maximum 21 heures, œil pour œil, dent pour dent, dafa doy. Bu muy wax ni yépp chargé, ñëwuma pour charger. Ñaata yoon ci conférence de presse am la nekk di charger koo xamante ne amatul privilège ñëw ci prétoire di ko fa taqal lenn? Sénégalais yi ñoo toll foo xamante ne dañu dul nangu kenn koo xamante ne ñun ñoo ko teg ci suñu kaw réew de la façon la plus démocratique. Boobu amul benn grenade lacrymogène, amul benn bel blanc. Dragon bu mu amoo bi fi amoon du moom moo ci doon dogal. Ñi mu fetteeloon di xeex muy Sénégalais, ñooñu la dragon bi doon dox seen kaw ba Mamadou Diop dee ci, Yàlla na ko Yàlla yërëm.
Kooku noonu ñu fal moo dem ba jëmi jamono nag mu taxaw suñu kanam wax ñu ne awma droit def troisième mandat. Fu ne mu taxaw fa ne président boo defee 10 ans loo deful mënatoo ko def, ne réew mi dañ ko war a aar, di ut troisième mandat ba 13 bakkan rot ci, bind ko ci livre ne je suis venu vers vous pour un second et dernier mandat. Constitutionnaliste am wax ne la constitution est claire et ne laisse place à aucune interprétation, maanaam amul lenn liñ ciy werante, liñ ciy sikki sakaw, liñ ciy jiix jaaxa. Ñooñu ñoo toog di ñu gëm leen kooku am na troisième ki possibilité def troisième mandat ci koo xamante ne mosul dem élection de façon fair play. Soit mu confisquer la carte électorale, soit mu confisquer le fichier électoral, soit mu jël carte sénégalais yi mu sànni ñi nekk Ndiaganiao mu yóbbu leen Wakhinane Nimzatt, ñi nekk Wakhinane Nimzatt mu sànni seen carte Ziguinchor, corrompre processus électoral bi pour bañ rek ko daaneel. Kooku moo fi bëgg a nekk ak luñ ko xamee yépp ci mën a métital sénégalais. Ñu toll ci jamono joo xamante ne yow da ngay reetaan ci Facebook ñu tëj la 6 mois, te da ngay wax sa xalaat ci Facebook ñu tëj la 6 mois. Pendant ce temps ay nit di wax lu gën a garaaw foofu yépp, mais tant que ñu ngi fete ci moom dara du leen dal. Kooku ñun sénégalais yi sàggan nañ sàggante gu tax ñu koy mayaat doole gu tax ne tegu ko ci yoon ba pare mu nar fi toogaat enlever la limitation de mandat, gën a dooleel boppam, gën a noox sénégalais yi. Moo tax ñu ne gat sa gat sa, parce que dafa doy. Sénégal gii dafa am ñu dee pour démocratie samp fi, de parti unique à média d'État, en passant par le pluralisme politique ou démocratique à la pluralité médiatique. Li tax ñu am sañ-sañu toog fii tey di wax loolu, dafa am ñu ko fi xeex ba récemment en mars 2021 le M2D, Mouvement pour la défense de la démocratie, woote 14 bakkan rot ci, ñii ñu dagg seen tànk, ñii ñu tuur seen bët, ñii ñu dagg seen loxo, ñii am ay yàqute yu bari ci seen investissement. Ñooñu seen dee, seen gaañu gaañu, seen handicap, li ñu ñàkk ci alal mënul neen. Te lenn rek ko mën a neenal mooy ñu seetaan ba lu ñu bëggoon mars 2021 amul, ñu forcé ñu ko en 2023. Fekk na am na dossier yoo xamante ne ñu ngi foofu ak ñoom. Lu tax tey ñu war a mën a atte le dossier Sweet Beauté, moo tax ñu war a atte le dossier Mariama Sagna balaa dara, moo tax ñu war a atte yeneen dossiers yi nga xamante ne ñu ngi chambre criminelle ay ata ngi nii kenn attewu leen. Waaye yaakaar naa ne sénégalais yi taxaw nañ tem pour défendre démocratie, pour arrêter cette liquidation en série d'adversaires politiques ci koo xamante ne amatul droit sax dem élection, mu bëgg a tànn kan lay Sénégal di tànn pour mu wuutu ko, mooy kan ba di ñu ko defal. Kon sortie procureur bii di sëñ Bassirou Gueye ci registre boobu kese la dugg. Son "je ne suis pas venu pour charger", ñëw ma pour charger kenn yépp. Lu tax mu soxla ko di ko wax di ko waxaat, c'est pour nous anesthésier cette partie de la mémoire bu koy soupçonner de venir charger. Mais lu mu wax yëpp, ku ne ku ko déglu xam ne dafa ñëw pour charger. Kon loolu lañ dul nangu tey, duñ ko nangu ëllëg. Te képp koo xamante ne ci dossier bii def nga ci loo xamante ne sa responsabilité c'est assumé, bu yóbboo boo nelawee mënoo tëdd, boo ñëwee di organiser 50 000 conférences de presse tamit, xamal ne loolu du la du la du tax sénégalais am na neen lu ñu lay xoolaate. Du wax ne nu mu ñëwee wax si tey mën na ko wax ñetti yoon. Bu ñëwee wax ko ñetti yoon, nañ ko wax 30 yoon wala 300 fois. Fii lañ koy xaar gat sa gat sa ak keneen koo xamante ne nag mu ngi ci tànku taqal doomu aadama goo xamante ne ñëpp xam nañu ne dara du dëgg ci luñ koy taqal. Bi président Ousmane Sonko di génn en mars deux mille février mars 2021 di wax li tax sénégalais yi génn xeexale ko, loolu crédibilité am kese la woon. Boobu rapport d'enquête interne gendarmerie bii nii fasalul woon complot bi. Boobu audio bi Adji Sarr enregistré Mamour Diallo nekku fi woon. Boobu audio bi ma mbay ma Baye Niass MC enregistré Adji Sarr nekku fi woon. Boobu témoin yi ñu bëri lu ñu waxoon feeñugul woon. Mais amul lenn loo xamante ne tey dossier boo xamante ne lépp a vide, mais ñu obstiné parce que moom lu mu doon wax en kese ak yaakaar ne li ko président Sonko doon duut baaram ci liggéeyam bu mu doxalu nu mu ko war a doxal, que am na fu mu ko téye, revanche am, heure revanche am sonné na. Waaye Yàlla ne déet, sénégalais yi ne déet, te sénégalais yooyu bañoon ba toog ba Génnee président Ousmane Sonko ci jafe-jafe yooyu nga xamante ne buur bu ko ëpp doole moo ko tegoon, ba mu génn ci salle bii ne nañu accompagner le président Macky Sall mu génn, bàyyil ñu suñu réew mi ci jàmm. Ñuy door a intervenir ci gannaaw Sénégalais yi, ñu ngi fi ba tey, gën a taxaw, gën a taxaw tem pour xeex, xeexal Sénégal, xeexal démocratie, xeexal liberté au Sénégal. Foofu laa bëggoon yem ci wax ji, di jox kaddu gi le frère honorable député Abass Fall pour mu def la synthèse en français.
Merci beaucoup, monsieur le secrétaire général. Bonsoir à tous. Bonsoir aux Sénégalais qui nous écoutent et qui nous regardent.